Welcome, bienvenue à Joal Fadiouth Solano.
Purchase your tracks today.
Hey.
Lab is recall.
Welcome, kaay ma wan la fi fan la. Welcome, mbokk dalal la jàmm. Joal Fadiouth a ngi nii, jarul laajte ak singa. Dëkk bu neexee nii, boo fi duggee dootoo bëgg a génnaat. Une île de coquillages entourée par des villages que j'ai vécu durant tout mon enfance. Ville touristique, venez admirer ce beau paysage. Venez tous là-bas, car c'est la fête à la plage de Joal. Ñëwal ak singa, welcome, dalal la jàmm. Welcome, bienvenue ak singa biir Joal Fadiouth. Welcome, ñëwal ak singa, welcome, dalal la jàmm. Welcome, bienvenue ak singa biir Joal Fadiouth. Welcome, teranga dëgg Joal moom lay mbubboo. Xeet yëpp fi daje te ñoom ñëpp a juboo. Yaa gis benn famille avec des religions. Ñu bokk ndey bokk baay, JF jàmm lay wuyoo. Tàmbale sanc dem ba Fadiouth, ñun ñëpp benn lañ. Boo laalee kii laal nga kee, ndax ñoo bokk li ñuy bañ. Dëkku ndaanaan yee Senghor Yaxya Manga Landing ba Robert. Fii kenn du fi loo lambe, ndax champion yi ku leen tëkku yegg nga teer. Ñëwal ak singa, welcome, dalal la jàmm. Welcome, bienvenue ak singa biir Joal Fadiouth. Welcome, ñëwal ak singa, welcome, dalal la jàmm.
Asalaamaaleykum mbokki Joal Fadiouth, nuyu nañ leen, di leen di bëggee, di am contentement ci seen présence ci chaîne bi nga xamante ne ni mooy JFA TV, Joal Fadiouth TV. Di kontaan ci abonné yi, di leen di wax ne gën leen yokk partage yi, di abonné, waaw, di laal kër yi, ndaxte télé bi télé dëkk bi la. Lii firndeel télé dëkk bi la. Tey dañoo ñëw fii nga xamante ne nii mooy sanc, ñu fekk fi ASC bu bees. ASC bi mu ngi tudd Océan, côté ASC Yaakaar. ASC bi nag ASC bu bees la. Tey ñoom dañu am benn journée bu mag, journée set setal, journée reboisement, journée don de moustiquaire, tamit di rafetal, di taaral quartier bi, ànd si ak waa hôpital, waa district sanitaire de Joal ak waa Joal Fadiouth Ngasobil Renouveau, ànd si tamit waa Eaux et Forêts ak waa mairie. Donc gars yi moo ngi noonu, ñu fekk fii suñu gars yi, suñu grand yi, ay du fay, waaw, ñu jox leen kàddu yi waxtaan ak ñoom. Grand bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen rafetlu seen teewaay. Waaw, di leen wax ne comme ni nga ko waxee rek, man la Doudou Faye, nekk secrétaire général ASC Océan. Kii Idrissa Ndoye, nekk trésorier général ASC Océan. Suñu président moom dafa indisponible, waaye xelam a ngi fi boobu ba léegi, mu ngi ñuy woo di xool ci lu ñu nekk daal. Omar Sy la tudd. Waaw, journée bi nag li ko sabab mooy ASC bu bees la, nekk ASC Océan. Waaw, te ku ne ASC, ni may waxee chaque fois rek, ASC nekkul sport bi kese. ASC li mu ëmb dafa yaatu. Booy xool sport bi la, am na loisir, am na culture, am na économie, te yooyu yëpp ASC Océan bëgg na bu ñëwee ren andi yooyu facette. Loolu moo waraloon tey ñu décidé woon taxawal journée bii nga xamante ne moom nga souligné léegi, mu bëri activité trop. Vraiment di ci remercier ñëpp, di ci remercier suñu kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci koñ bi ak partenaires yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi. Benn ci yéen waa Joal Fadiouth TV ak yeneen partenaires yi, mairie bu Joal, service d'hygiène, ok, ak hôpital bi aussi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier ci seen participation ci journée bi.
Waaw, ñu leen laaj lan moo waral Océan bi.
Bon, Océan li ko waral mooy ñun dañu nekk ay xale nekk ci koñ bi. À chaque fois ñu dégg ci suñu mag ñi ñu naan Océan mos na fee am. Xëy na boobu ñun judoowuñu. Kilifa yooyu dañuy toog ak ñoom ñu ñuy raconter histoire Océan bi nga xamante ne moo nekkoon Joal Fadiouth.
Vraiment nekkoon ASC bu amoon doole ci dëkk bi, bokk na ci ASC yi fi gënoon am doole. Bon, bi ñuy wax loolu nag, dañu ne nag bu ñu sañoon ñu dekkil Océan. Ah, bañ ñu koy wax ak léegi yàgg na, ba ren jii la ko Yàlla dogal ñu dekkil Océan. Te biñ dekkilee Océan, ñu ngi ko dekkil ci benn zone boo xamante ne dañ fi fekk benn ASC bu mag bu ñuy wax ASC Yaakaar. Ñun ñii ñëpp ay membre lañ ci ASC Yaakaar. Ñun ñii ñëpp boo xaree suñu xol da nga ciy fekk ASC Yaakaar. Moo tax journée bi bu ngeen gisee tey waa Yaakaar yi ñoom ñëpp ñu ngi fi di participer ak ñun, di ñu gunge ci journée bi, voilà.
Waaw, taamu nañ di gis ASC bu judd si beneen ASC, mer mooy tax wala jéem a faj mer. Est-ce que tamit du loolu?
Effectivement, question boobu c'est pas la première fois ñu koy poser. Voilà, comme ni ma ko waxee sànq, benn objectif la woon, mooy kilifa yi bëggoon nañ ñu taxawal ASC, ñu taxawal ko. En plus am na ay jeunes yoo xamante ne bëgg nañoo compétir, bëgg nañu football, te xëy na Yàlla mayu leen chance ñuy football nawetaan. Bon, jeunes yooyu aussi tamit bu ñu ñëwee taxaw nañ ñun ñu jàppale leen, comme ñun footballuñu, ah xëy na dañ ciy def li ñu war. Te et puis bi ASC bi taxawee, bi ñu affilié ba ñu approuvé ñu ko, dañu oote assemblée générale bu mag ak ñun ak waa Yaakaar yi. Boobu seen dirigeant yu mag yëpp, président bi Youssou Kayre, ñoom Papis Gueye, Matar Ndiaye, kilifa yooyu yëpp ñu nga fa woon. Ñu waxtaan ak ñoom ne leen objectif Océan nekkul pour ñëw pour jéem a concurrencer Yaakaar wala pour diirante ak ñoom mbagg. Daf di koñ bi benn la, ñun nag ñu nekk seen i rak, nekk seen i doom, parce que Océan bu ñëwee day bootu ci ginnaaw Yaakaar. Objectif boobu la ñu tegoon suñu tànk, moom lañ doon waxee, te boobu ba léegi dindiwuñ ci virgule. La preuve mooy ku ñëw fi ñuy entraîner da nga fay gis grand bu mel ni Matar Ndiaye. Des fois exercice yi Océan yi war a entraîner sax moom moo leen koy jox, te moom mu ngi nekk membre fondateur ASC Yaakaar. Kon xam nga ne diggante boobu ratax na. Ku mel ni Zane Ndiaye, ñëpp xam nañ ko ci ASC Yaakaar, gis nga ko mu ngi nii ak seen waa kër yëpp. Ñoom docteur Guèye, wax dëgg Yàlla démb rek a ci mujj dem nañ fa gis ko, mu jàppale ñu sur tous les plans. Vraiment kon concurrence amul foofu, wujjee amul foofu, mer amul foofu. Waaw, ñeneen waa Yaakaar yëpp suñuy ñun ñooy àndandoo guddeeg bëccëg, ku ci mel ñoom Jibi Keeta, ñoom Kapi, ñooy àndandoo di dem fépp, di defandoo lépp, di déggante suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Kon foofu du mer moom moo tax ñu créé ASC Océan, voilà.
Waaw, ba tey ñu des ci Yaakaar bi rek, parce que ñoom ñoo ñëw fii ci reboisement bi, ci journée bi, di leen di dooneel. Lan nga leen di, ban message nga leen di lancer?
Waaw, bon, waa Yaakaar yi moom li ma
Du ñàkk ñoo xam ne comprendre ñu te nawetaan dafa bëri ay clan.
Effectivement, waaw, li nga wax noonu am na solo trop, parce que waa Yaakaar ñu bëri dañ may interpeller naan ma yéen ak waa Yaakaar yi xam nañ ne du yomb, nangam ak nangam. Ñu ne leen ñun nag waa Yaakaar football boolewuñu, parce que bu ñu fàtte ne nawetaan affaire de 3 mois la, affaire de vacances la. Bu jeexee ñun ñooy continuer di ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon. Kon nañ ko jéem a rafetal. Rafetal bi nag mooy waral lii tey. Waa Yaakaar yi tamit li ma leen di gën a ñaaxe mooy comme ni ñu doon jàppalee dès le début, nañu continuer ci lancé boobu, teggiwuñ seen tànk benn yoon. Voilà, ñu fexe ba bañ a déglu ku ñu jéem a jaxase ñun ak ñoom. Ñun moom parewuñ pour loolu. Man dama ko wax booy bi, man mi nga xamante ne lu bëri maa koy dox ci ASC bi, nee naa leen bu desul lu du ñu ne waa Yaakaar yi ñu jàppante, man ma retiré wu, parce que maa moom sama bopp. Voilà, waa Yaakaar yi di leen gën a tàllal suñu loxo, lépp lu ñu mun ci ay conseils, lépp lu ñu mun ci jàppale ASC Océan, parce que ASC bu ndaw c'est pas évident. Dëgg Yàlla ñu ngi góorgóorlu avec les moyens du bord, mais ñu ngi tàllal ñëpp loxo, ASC Yaakaar, ASC Château d'Eau bi nga xamante ne ñoom tamit suñuy dëkkandoo lañ, ñoom tamit am nañu ay membres yu leen représenté fii, ñoom Lassana Gueye. Vraiment di leen gën a tàllal loxo rek, di leen wax ne affaire bi fair play la, affaire football la, bu jeexee ñun ñooy continuer di àndaat guddeeg bëccëg, suba ak ngoon.
Waaw, ñu gis fii Joal Fadiouth Ngasobil Renouveau, ñuy dajeeg ñoom ci programme yu bëri, ay set setal, xam nga, mais ñoom tamit seen présence fii bëgg nañ xam carrément seen présence.
Waaw, waa Joal Fadiouth Ngasobil Renouveau moom, man dama nekk membre ci biir, nekk membre à part entière, parce que activité yu ñuy defandoo yëpp dañ ciy ànd ak ñoom. Ñun ñu ngi ci biir. Léegi ñoom bi ñu programmé seen activité de reboisement, ñu xalaat ne ASC Océan, comme suñu objectif nekkul football kese, bëgg nañoo mën ay yeneen activité sur le plan environnemental ak yeneen ak yeneen. Ñoom ñu ne dañuy ñëw accompagner ci journée boobu. Bi ñëwee, ñoom reboisement kese lañ prévoir woon, mais dañoo xool ba ci biir xam ne reboisement bi war naa mun a accompagner ak yeneen activité, mooy lu mel ni ay don de moustiquaire ak sensibilisation eaux et forêts ci lu jëm ci gars yi ni ñuy daggee filao yeeg yooyu yëpp. Moo taxoon ñoom seen taxawaay ñu ñëw fii participer ci journée boobu. Di leen gën a féliciter parce que seen liggéey am na solo trop ci dëkk bi. Waaw, ay Joal Fadiouth Ngasobil Renouveau moom, fu ñu dem rek dañ fay marquer seen empreinte. Te vraiment li ñuy def nii, c'est pas pour nous, c'est pour les générations futures. Waaw, ëllëg ci biir dinañ ñëw, xëy na bon, yal nañu fi fekk Waaye garab yi ñi ko war a jëriñoo mooy génération bi nga xam ne ñoo ngi ñëw, te bu ñu ñëwee dinañ ni ñan ñoo ko fi defoon, dinañ ne ASC Océan ànd ak waa Joal Fadiouth Ngasobil Renouveau. Kon vraiment di leen jaajëfal, di leen wax gàcce ngaalaama, seen liggéey ci dëkk bi rafet na, nañ ko continuer.
Macha Allah. Léegi ñu gis ne maanaam bu ñuy def reboisement, un mois lay durer mu yàqu. Waaw, te waa koñ bi tamit dañ si war a jàpp. Buñ gisee lu koy yàq ñu jàpp si, lan nga leen di wax?
Waaw, loolu aussi tamit dama ciy insister parce que c'est pas la première fois fii nii place bii ñu taxaw nii ñu defoon fi reboisement. Mais bu ñu fi defee reboisement, nekkul Doudou Faye moom moom garab yi, nekkul Idrissa Ndoye moom moom garab yi. Population bi nga xamante ne ñoo yeewoo ci koñ bi, ku ci nekk da nga ko war a def sa moomeelu bopp. Boo gisee bee di lekk wala nga gis garab am problème, nga ñëw defaraat, xam ne lii ñun ñëpp ñoo ko moom, nekkul yëfu kenn nit, nekkul yëfu ñaari nit. Di leen gën a sensibiliser waat, di leen gën a ñaaxaat, parce que man yeewoowuma fii. Bu doon fii laa yeewoo, chaque jour mun naa di féexloo ci garab gi, mais ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi yeewoo, ñoom ñoo ciy bénéficier wu. Kon protection bi ñoom la war. Moo waral nag bon bi ñu ko reboiser ba pare, ñu àndoon ñu ciy def ay protection yi nga xamante ne peut-être dina mën a gunge garab gi ba mu màgg daal. Di gën a ñaaxaat population bi daal, ñu xam ne lii ñoom ñoo ko moom, ñoom lañ koy defaral, ñu gën cee góorgóorlu, gën koo sàmm daal.
Dañuy gis yeneen ASC yi, comme ñu ne ASC bii fii la yem, bii fee la yem, mais su ma dégloo sa kàddu dafa mel ni fii amul frontière. Waaw, looy wax si loolu?
Waaw, ni ma koy waxee rek, parce que ASC Océan, man carte membre par exemple bu ñu koy jaay, du ñu ne diw ASC bii la bokk wala ASC bii la bokk, pour woon la ne ASC Océan amul frontière. Waaw, koo xalaat ne ñun ñëpp ay am di jàmm lañ, ah ku ñu yaakaar ci yow dara dañuy dem waxtaan ak yow. Comme ku mel ni bëgguma sax citer ay tur, mais bëri na ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi jàppale ASC bi te bokkuñu ci ASC Océan, pour wan la ne ASC Océan dafa yaatu. Waaw, dafa yaatu, ñëpp ñu ngi ciy dugal seen loxo fii ba fu kenn xamul ci dëkk bi, ñu ngi ciy participer sur tous les plans nag. Waaw, di leen gën a tàllalaat loxo ñëpp rek ñëw dooleel ASC, parce que ASC bu bees bëri na ay yenn, c'est pas évident daal maanaam, mais daal ñu ngi góorgóorlu avec les moyens du bord di tàllalaat ñëpp loxo daal, waaw.
Waaw, comme ni ñuy waxee, munoo wax ASC te waxoon nawetaan, te dañoo nekk ci période nawetaan, xam nga ñu bëgg a xam équipe bi fan la niveau bi toll.
Waaw, équipe bi man damay faral di wax naan ASC Océan équipe bu bees la, mais du équipe bu ndaw. Waaw, parce que booy xool ku débloqué ay moyens yu bëri, am ay joueurs yoo xamante ne am nañ ay ambition, ñëw ne dañuy football ASC Océan, mu jaral la nga leen di fayal ay démission, ñuy ñëw di la wax seeni problème, li nga ci mën nga koy def. Kon kooku defe naa ñëw rek pour participer. Xëy na bon duñ ne suñu ambition ay ambition yu mag la, mais tamit bëgg nañ dara, parce que duñ ne rek dañoo ñëw nekk équipe bu bees, ah dañuy ñëw rek participer noonu, gars yi di ñu dóor ñuy dem. Bëgg nañ aussi tamit ñëw participer avec la manière ba ah wax dëgg Yàlla ñëpp tàcc ñu xam ne équipe bu bees la kat, waaye ñëw na avec la manière, ñëw na daal góorgóorlu daal. Waaw, loolu daal mooy objectif.
Waaw, ñu gis ASC yu bëri yàqu na, te li koy waral mooy booy koñ bi dañuy siisu ne duñ leen football loo lu bëri, parce que yéen lu mu dee dee comme que da ngeen di soo commencé, di ngeen si tirer ay leçons, ndax di nga gis 10 personnes wala cinq yoo xamante, cinq joueurs yoo xamante si koñ ba lañ dëkk, mais duñ fa football ndax dañu naan respecté wuñ ñu, duñ ñu football loo, dañuy andi étranger, affaire yooyu noonu. Yéen ban position ngeen am ci côté boobu?
Waaw, côté boobu tamit am na solo, parce que ASC bu bees moom, bon munoo ne ñëpp ci koñ bi la ñuy yeewoo. Wax dëgg Yàlla munoo ñàkk uti ay joueurs feneen, mais ñun moom de notre part du ñu dem di wëri ay joueurs. Joueurs yi ñoom ñooy am ambition ñoo ne dañoo bëgg a ñëw jàppale ASC bi, ñu ñëw. Te bu ñu ñëwee nekkul ay question de mercenaire lañ, dañuy ñëw match am rek ñu ñëw ñu dugal leen, ñu pare joxaat jëlaat oto dem seen yoon. Bëgg nañ booy yi ñuy football mooy booy yi entraîneur fii ak booy yi. Wax dëgg Yàlla côté boobu tamit comme nawetaan lañ nekk, équipe moom mënut a ñàkk gan. Waaw, loolu waxtaan nañ ci ak booy yi nga xamante ne ñoo nekk ci koñ bi yëpp. Ëllëg ci biir frustration bañ a am, buñ ñu tegul tey nga xam ne peut-être ki ñu teg moom il est meilleur que toi. Wax dëgg Yàlla ngeen comprendre ko noonu, te booy ñu ngi ñuy topp ci loolu, parce que match amicaux yi nga xamante ne yëpp ASC bi football na ko, wax dëgg Yàlla amul benn frustration. Ñi yaakaar ci ñoom la ñuy yaakaar, ñoom la ñuy footballoo, yeneen booy yi encouragé leen, accompagner leen daal. Esprit boobu la ñu commencé doxee.
Waaw, ñaata match ay amical ngeen joué?
Waaw, instant bi démb defe naa moo nekkoon suñu troisième match. Waaw, benn bi am nañ ci victoire, benn bi ñu am ci nul, démb match nul ñu nag Renaissance, voilà.
Macha Allah. Léegi ba tey ñu wax si nawetaan, ngeen gis nawetaanu ren yi équipe yi dafa bëri, te yéen xam ngeen poule bi ngeen bokk, xam ngeen tamit ñi ngeen war a dajeel. Waaw, ñu bëgg nga ñëw si rek.
Waaw, bon poule boobu moom, poule boobu c'est intéressant parce que lan moo tax mooy équipe bu bees ASC Océan ñëw war a dajeeg tenant du titre bi, premier match d'ouverture. Xam nga loolu vraiment défi la.
Défi la. Ñun ñu ñëw rek, ñu jox ñu ASC Kouta, mu nekk équipe bu mag. Ñoom it ñu nekk suñuy mbokk. Waaw, ñu nekk suñuy mbokk, nekk suñuy lépp, ñu war a dajeek ñoom. Wax dëgg Yàlla, di leen wax ne nag sport la, sport la, waaye tamit ñu xam ne ASC Océan am na ay ambition. Te wax dëgg Yàlla, défi la. Ñun ñu ñëw, ah, am nu ñu def ak ñoom, parce que booy fàttali match bi, booy dañ koy waxtaanee naan moo nar a nekk Sénégal France 2002. Waaw, France dafa ñëw jël Coupe du monde, naan Sénégal mooy doon gâteau bi. Ah, li Yàlla xam doy na, Yàlla ñu ko Yàlla defal daal, loolu la ñu bëgg. Ñu ñëw, bon, gagné leen avec la manière, ci fair play daal, loolu la ñu bëgg.
Ba tey ñu nekk ñu des ci nawetaanu Joal, peut-être am nga ci ay jàngat, parce que li koy yàq dafa bëri. Lii problème couleur maillot la, lii mystique bi kenn xàmmeetul ci làmb lañ nekk wala ci football. Waaw, bëri na lu muy yàqu, xeex bi fii nii, xam nga, jamante bi, xam nga. Te li ci gën a métti mooy ASC yi am mool lañ koy jiiñ. Te yéen ASC Océan, ku ko dégg xam ne ay mool ñoo fi nekk. Waaw, ndax dinañ gis, dinañ gis nit sol bâche dem terrain yëngal, ñu ne mool la. Mool yaa koy yàq, xam nga. Léegi dafa am mu am si quartier yoo xamante ni amul ay mool, ñooñu dañu naan ñoom ñooy andi fair play, affaire yooyu noonu. Waaw, yow lan ngay wax si loolu?
Waaw, côté boobu tamit dama ciy insister, parce que suñu boy yi vraiment bëri na ñuy dem géej, parce que booy xool koñ bi daa nekk à 90 % ay pêcheurs. Voilà, mais nag yar ak teggin, defe naa ne koñ bi la fekk fa baax, parce que kii du ma bàyyi ma fen. Am na benn tournoi bu fi Joseph Ndong organisé woon, ministre. Tournoi boobu suñu koñ bi moo nekkoon meilleur fair play. Te pourtant biñ ñu ko joxee, gars yi dañ doon wax naan noonu loolu warta mun a nekk, parce que équipe mool la, nangam ak nangam. Mais gis nga, doomu aadama am na comportement boo xamante ne yow yaa koy éma inculquer sa bopp. Waaw, booy ñu ngi fi nekk nañ ay responsable, am na loo xamante ne ñoom bugguñu ko, dinañ ko bañ, parce que tey jii nii kii du nangu dem stade ñu naan: "Ah, saa waay de moo fa doon xeex, man parewu ma ko." Keneen ak keneen parewu ko. Côté boobu moom ñu ngi ciy ñaaxante, di leen sensibiliser. Wax dëgg Yàlla, booy xool suñu groupe WhatsApp bi, ñu nekk extérieur, ñu nekk fii, waxtaan bi yëpp loolu la: fair play. Football ñett ci am: victoire, match nul, défaite. Boo gañee nga jubilé, boo match nul nga encouragé sa joueur, boo jëlee défaite pareil. Waaw, objectif boobu moom la ñu am, ñëw nekk meilleure équipe, équipe bi gën a fair play ci commune Joal Fadiouth. Ñun loolu la ñu bëgg a ñëwee ren.
Waaw, ñu gis ASC yu bëri commencé nañoo yàqu. Li ko waral mooy da ngay gis ñoo xam ne maanaam début moo leen di andi, ma riirandoo moo leen di andi. Am ñoo xamante ni xamuñu ñàkk, ñoom nañuy gañe rek. Waaw, te yéen tamit xam naa di ngeen si am jàngat, ndax ASC yi yàqu si loolu bëri na ñoo xamante ni tant que ak ASC bi demul demi finale wala quart de finale, rang bi du serré. Waaw, te loolu tamit faute dirigeant yi la. Waaw, lan ngay wax si loolu?
Waaw, côté boobu tamit dëgg la. Am na ñoo xamante ne bon, victoire moo leen di andi ci équipe. Loolu moom ci équipe ci koñ yëpp la am, parce que jusqu'à présent am na ñoo xamante ne ñu ngi gis ñuy def suñuy activité, mais adhéré guñ à 100 %. Ñenn ñi bi ñu gisee match amicaux yi nga xamante ne ASC bi football na ko, ñu xaw ci seen xel xaw a dal, ñenn ñi ñu ngi ñëw. Am na ñoo xamante ne peut-être dañuy xaar ba ñu dugg ci nawetaan, ñu gis ASC bi def résultat bu baax, ñoom it ñu ñëw. Ñoo ñëpp aussi tamit duñ leen ko bañal, parce que nit ku nekk sa niveau ngay demee. Waaw, nit ku nekk sa tolluwaay ngay demee. Xëy na nag bu Yàlla dogalee ñoom ñu sentir seen bopp ci équipe bi à 100 %, dina ñëw jàppale ñu ko. Te nag ñaanuñu Yàlla former ASC Océan ren ak liñ ci daj yëpp avant moo taxaw, ñu joué benn année, 2 années, ñu ne ASC Océan gaare na. Wax dëgg Yàlla, gars yi ci dugg yëpp engagé wu, daa am loo xamante ne loolu la ñu bëgg. Kon defe naa ne ASC boobu du nekkul ASC boo xamante ne daal dina dund gàllankoor yooyu, voilà.
Waa Idi, nuyu nañ la.
Siyaar nañ la bu wër nag, xéwal yi.
Sant bu wër a wër.
Macha Allah.
Waa Idi, ñu ñëw fii fekk fi initiative bu rafet, loo xamante ne nii ASC yëpp dañ ci war a jàngat. Nekkul tamit da ngeen di soog a door waral ngeen koy def, mais ni ma jàngat, niñ ma ko expliqué, da ngeen bëgg a yóbbu niveau ASC ci beneen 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 level, maanaam bu bañ a yem si football kese. Waaw, nan ngeen nan naka ngeen duggee si initiative boobu?
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen di sant, parce que ñu soxla la nga ñëw yombul, parce que jot amul. Comme bàyyi ngeen seen temps yëpp ñëw di ñu topp ci yenn yi, ñu ngi leen di jaajëfal foofu bu baax. Waaw, mbirum ASC moom ñun beneen facette lañ ñëwee, moo tax ñu nangoo engagé wu ci yenn yi, parce que ASC moom, mbirum ASC dafa nekk loo xamante ne nii yombul. Premièrement, gars yi dinañ la jéem a indi yoo xamante ne nii yow xamoo ko, dañuy naan ñii xamuñu ay nawetaan, dañuy doog a ñëw. Mais Océan dañoo ñëw pour def ko équipe boo xam ne day fonctionner 12 mois sur 12. Ñun loolu mooy seeni programme. Am nañ ASC Océan, ASC association sportive et culturelle lañ wax, et sociale tamit, économique dañ ko ciy boole.
Parce que tey bëgg nañoo, comme ni ko Doudou waxee sànq, bëgg nañoo jël meilleure équipe boo xam ne nii mooy nekk fair play. ASC Océan bu ñu demee fii ak 2 ans, bëgg nañ koo def GIE boo xamante ni day dimbale képp koo xamante ni nii mu yaa ngi nekk mool, muy demkatu tan ba, muy béykat, muy lépp. Maanaam yemuñu kese ci wàllum nawetaan quoi. 3 mois après ñu tëj ci nii porte ba beneen 3 mois ñëwaat ba kii ba 9 mois yi jàll nga bëgg a tijjiwaat sa porte. Ñun doxewuñ noonu, dañoo ñëw pour beneen facette, beneen kii boo xamante ni nii ñu bëri dinañ roy ci ñun. Loolu daal moo nekkoon si ni mbëbët pour ASC bi gën a taxaw sax.
Macha Allah, initiative bi rafet na. Ñu ñëwaat rek, dafa am lu commencé xew ci dëkk bi, muy ñëpp di ko rafetlu ci côté sport, ndaxte gis nañ fi Galaxy Sport bu Immangaan, benn shop boo xamante ne nii dafiy tij, da koo fee tijji di jaay ay maillot, ak 4G Shop Sport nga xam ne moom tamit ci wàllum accessoire jou kii sport yëpp la ñuy yëngu. Ñu nekk ay jeunes fii si Joal di ñu wóor na le lii da nga ko doon gis feneen, ñu ñëw ba koy am si dëkk bi. Xam nga, te foo bëgg ak foo munti nekk ak loo ci bëgg rek dañ la koy andil. Lan ban message ngeen di lancer population bi ci côté boobu noonu?
Waaw, côté boobu moom vraiment dama koy rafetlu, parce que boo yooyu suñuy rakk lañ. Waaw, boo yooyu suñuy rakk lañ, suñuy lépp lañ. Waaw, Kader moom dañuy gisante WhatsApp, dañuy déggante, mu nekk booy bu am respect aussi. Ibou Mangane tamit pareil. Ah, dañ leen di encourager, dañ leen di encourager aussi tamit, di ñaax population bi, parce que li nga xamante ne moom nga doon utee ji Dakar wala feneen ak feneen, nga gis ko ci sa biir dëkk, ah, en un clic booy andil la ko mu disponible te rafet ba bëgg a dee. Te booy duñu ay cuune, xam nañ lu rafet, xam nañ lu rafet. Kader damay gis ay estatem, xam na qualité, lu baax lay jaay. Di ci encourager équipe yi yëpp. Voilà, comme booy ñu ngi fi yor boutique yu mel noonu, ñun ñoo leen war a dooleel, jàppale leen, parce que béy ci say weewu tànk. Parce que ñun daa am loo xamante ne dañ ko yàgg a xeex ci Joal, comme maanaam doo gis nit ki tey jii li nga xamante ne doomu dëkk bi mu ngi koy defar di ci suturlu, nga ko koy xañ dem di ko joxe beneen jàmbur feneen. Waaw, kon ñun ñëpp nañ leen jàppale, gën leen a dooleel daal, ñoom tamit ñu gën a góorgóorlu. Waaw, xam ne daal Joal Fadiouth bon seen fierté la ci ñun. Waaw, bu ñu gisee booy mel noonu di jéem ci côté boobu, dañ leen di remercier, di leen gën a encourager daal.
Dernier mot bi rek.
Waaw, dernier mot bi aussi, yéen tamit di leen remercier bu baax, parce que yow dafa bi ma booleeg yow, dama la woo nga yombalal ñu ko vraiment sans condition. Wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal yéen ngeen dem ba dépassé fii ngeen nekk, dem ba yor ay caméra HD, waaw, yor télévision bu mag a mag a mag fii ci dëkk bi. Bon, du ma wax sax ci dëkk bi, ci réew mi. Voilà, dem ba waaw bokk ci bouquet canal, parce que on sait jamais, Yàlla mën na ko. Parce que dëgg Yàlla, yéen li ngeen di def dafa am solo, parce que ñun moom yàgg nañoo rêvé lu mel nii ci dëkk bi. Waaw, bu ñu demee nag ba ñuy gis peut-être sur YouTube ak yeneen ak yeneen, wax dëgg Yàlla, di ñaan ñëpp nag population bi ñu abonné seen page, parce que ku mel ni man abonné naa ci, di ci ñaan population bi, parce que loolu c'est très important, loolu moo leen di dooleel. Waaw, loolu moo leen di dooleel. Nit ki nag boo gisee sa doomu dëkk lu koy dooleel, da nga ciy jàpp si noo ko mënee. Voilà, côté boobu moom maa ngi ciy wax gaa yëpp, parce que booy ils sont tout le temps connectés. Waaw, ñoo nga dugg YouTube, même pas 2 secondes nga abonné ci page bi. Waaw, di follow aussi, di suivre actualité yi, parce que man dama ciy dugg régulièrement di xool seeni activité. Vraiment di leen encourager ci côté boobu. Beneen remerciement bi aussi tamit maa ngi koy jox waa Joal Fadiouth Ngasobil Renouveau. Ñoom tamit, ni ma ko waxee ci début bi, ñoom seen liggéey rafet na. Waaw, bu ñu tegg seen tànk. Voilà, beneen aussi bi tamit damay lancer message mairie. Voilà, bu ñu gisatee ay jeunes yu mel nii di def yu activités yi, nañ ci gën a góorgóorlu, gën cee dugal seen loxo, gën cee participer, parce que loolu day encourager jeunesse bi. Voilà, day encourager jeunesse bi. Am nañ moyens yi, ñoom ñoo ñu war a jàppale ci côté boobu sur tous les moyens. Waaw, kon nag waruñu woon dem feneen sax di fa uti ay matériel. Waaw, ñoom ñoo ñu waroon mun a dooleel ci côté boobu noonu, ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, man li may sànni, kàddu bi may sànni ci fi nga daanelee mooy si côté mairie bi, ndax ñoom am nañ équipe, am nañ moyen, am nañ matériel bi disponible nañ côté yëpp. Li gën a rafet si sama gis-gis mooy même bu fekkee ne benn 10 éléments boo xamante ne dañuy ñëw ànd ak ñoom sol seeni tenue, ñu ne lii de waa mairie bi la, ñoo ñëw gunge ASC Océan si seen journée bi, mu doon lu rafet loo xamante ni da ngay yemale ñëpp. ASC bu am programme nga dem ànd ak ñoom, mu doon lu rafet. Bu boobaa dinañ xam ne ah, ñii de dañoo tëddee njaaxanaay, ku leen woo ñu ñun, parce que ñun suñu objectif, ñun noonu la ñuy doxalee. Amul xaaji, amul seen. Malgré ñun ñii nii, kii waa Renaissance la, man waa Jamono naa, am na ñeneen ñoo xam ne waa kii la, mais dañuy waxtaan suñu biir si côté boobu noonu, parce que defaluñ ko benn ASC, dañ koy defal dëkk bi. Donc moo ngi noonu. Kon nag ñu gën a jàppalante rek, gën a ñaaxante, Yàlla baax na. Ba tey rek may wax si Kadde Sop Sport bi ak Galaxy Sport.
Ay doomu dëkk bi lañ, nañ leen jàppale. Ku leen jàppale ñu dem. Waaw, kon nag gars yi, ñu dem xooli yeneen gars yi, ñoom Dafe, ñoom Zal Ndiaye, ñu waxtaan ak ñoom, am nañ si ay kàddu. Yaa ngeen jëf ci
Welcome.
Waaw, ba tey ñu continuer rek. Waaw, ñu fekk fii ndaanaan koo xam ne kenn du ko nettali fii si dëkk bi. Waaw, muy Mouhamed Dafe, n'est-ce pas? Waaw, parce que ñu gën ko ràññee nag ci benn association muy Joal Fadiouth Renouveau, Ngasobil Renouveau. Ñuy doxee ci côté yëpp, reboisement, set setal, lépp loo xamante ne ni day dox si loo xam day avancer dëkk bi, parce que dañ leen di fekk fu ne, muy ASC Océan di ASC ak beneen ak beneen, ñoom ñoo ngi fëpp. Ku leen woo dañuy ñëw, te dëkk bi moo leen ñor. Defuñ ko pour intérêt, defuñ ko pour nawetaan, defuñ ko pour dara. Ñoom ambition lañ koy defee ak bëgg dëkk bi. Saa nuyu naa la.
Waa Jiva TV, sunu télé, sunu fierté, di am mbégte ak contentement si yéen, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Vraiment dañuy am contentement chaque fois bu ñu leen gisee si terrain bi, parce que dafa am lu mu musa waxtaanee ak yow, te depuis lors loolu laay gis. Ziva TV fu ne lañ koy gis si biir Joal Fadiouth, amuñu ay limite, amuñu frontière. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, li ngeen nekk nii, Yàlla bu si Yàlla na leen cat seexlu, Yàlla na leen cat seexlu. Fi ngeen bëgg a yegg yéen a ko xam, Yàlla na leen fa Yàlla yeggale te mu doon njëriñ. Te xam nañ ni li ngeen nekk nii njëriñu Joal Fadiouth la. Joal Fadiouth Ngasobil benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te gis nañ ne Joal Fadiouth dëkk la aussi boo xamante ni li fi nekk ñun ñëpp ñoo ko gisal suñu bopp. Gars yi, loolu moo waral lii tey ñu tase fi fii si au cœur des HLM, muy ñu xam benn ASC bu bees nekk fii. Ñu leen di ñaanal, di leen wax soyez les bienvenus, parce que Joal ñëpp a ko moom, ñëpp ko moom. Association sportive et culturelle lañ wax nag, te volet bi ñu nekk nii, ku ne xam nañ si volet bu mu bokk, muy reboisement. Ku ne war na xam njëriñam. Li tax ñu defee ko fii nag mooy gis nañ ne ñoom ñoo ñu seet si le mouvement Joal Fadiouth, bëgg na dañu bëgg a reboiser seen koñ, dañu bëgg a saxal ay garab seen koñ. Bu ñëwee ñu yaatal ci, waxtaan ci, ba tey ñu fixé la journée la 14 bi. Le 14 bi journée beneen journée la woon, mais dañu aj lépp ne dañ koy defal uniquement quartier HLM bi, ànd si waa Océan. Ñuy si loolu nag ñu si gërëm ki nga xam te ni moom mooy Doudou Faye, nga xam te ni bokk na si ñi membre fondateur wala ñi nga xam te ni tey ñoo tax ba Océan taxaw. Ñu leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di leen wax ne comme ni nga ko waxee, sëdd bi Joal Fadiouth rek moo ñu ñor ak Ngasobil. Dañu bëgg auto dépendant bi lañ bëgg mu jóge fi. Dañu bëgg jeunesse boo xamante ni tey lépp loo xamante ni gis nañ ko ci dëkk bi mu war a nekk lu émergent wala loo xam ne ni luy développer dëkk bi la, ñu gis ci jeunes yi ci kanam. Te loolu li koy andi mooy ci lii ñu nekk. Mouvement bi nag mu ngi doog a am atam, ba mu juddoog léegi un an la def, mais gis nañ ne gars yi ñu ngi ci volet yëpp. Tey ñu ngi ci environnement, suba ñu ngi ci santé bi, ginnaaw suba ñu ngi ci culture bi, éducation bi, sport bi surtout. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, di sensibiliser ñëpp, di wax ñëpp ne dëkk bi buñ ci xaar kenn. La commune de Joal Fadiouth toll na foo xamante ni buñ ci xaarati kenn, nañ ci nekk ñun la jeunesse, nekk au devant de la chaîne. Bu ñu nekkee ci kanam rek, suñuy papa, suñuy ndijaay dinañ xam ne suñuy doom yi wala suñuy jarbaat yi lu ñu nekk, ku leen pousse tuuti ñu dem. Ñu ngi remercier aussi tamit li nga xam te ni mooy municipalité bi, ñi nga xam te ne ñoom ñoo sekk côté lii di environnement. Gis nañ leen fi vraiment ak waa quartier bi. Mënuñu leen ma bañ a tudd parce que ñoom côté environnement gis nañ jéego yi ñu siy def. Kon bu ñu ñëwee fii tey ñu accompagner ñu, ñu ngi koy rafet lu baax. Dañuy saluer en particulier nag ñi nga xam te ni moom mooy waa Nebedaay, parce que garab yi ngeen fi gis nii yëpp tey ñoom ñoo ñu ko offrir, ñoom ñoo ñu ko jox. Pour kan la? Nekkul pour HLM, nekkul pour guy gi wala beneen quartier, pour Joal Fadiouth Ngasobil yëpp la. Ñu ngi tàllal ñëpp loxo. Képp koo xam te ni tey soxla nga ay côté reboisement sa quartier, contact yi ñu ngi fi. Foo jaar boo ñu wooyee, ñun dinañ jóg ñëw def li nga xam te ni moom lañ def ci quartier bi, incha Allah. Loolu daal moo nekk kàddu yi. Encore une fois de plus, Joal Fadiouth Ngasobil Renouveau ak Ziva TV, surtout Ziva TV, sunu télé, sunu lépp. Vraiment ñu ngi leen di encourager, ñu ngi leen di encourager. Gis nañ liggéey bi Gallo, Xam na ne yombul, liggéey bu métti la. Nga taal sa essence, taal sa carburant, génn sa poche, ñëw rek lan pour visibilité li nga xamante ni moom mooy Joal Fadiouth. Loolu c'est pas évident. Su leen neexoon ngeen xëcc fi gars yi commencé di laajte lu ne, di laajte ay loo xamante ni xam ngeen ne ñii amuñu ko, mais defu leen ko. Seen disponibilité surtout, loolu moo ma gën a marqué. Loolu moo tax may wax waa Joal Fadiouth nañu jàppale suñuy doom, nañu jàppale xale yu mel ni ñoom Gallo, xale yu mel ni sama frère nu mu tuddati Prince. Gis nañ activités yi ñuy def, gis nañ effort yi ñuy def pour lépp loo xamante ni si dañ si tudd Joal Fadiouth Ngasobil rek, dañ leen si ñoom la ñuy njëkk a gis. Vraiment loolu c'est à saluer te ñu ngi leen di encourager parce que c'est pas évident. Comme ni ma ko waxee rek, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax, di leen bàyyi ak Yàlla sunu borom, ndax moom moom lépp, te Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, macha Allah.
Contentement trop. Kon nag Prince, DJ Prince, Prince Drone, waaw, jinne caméraman bi, waaw, ñu yemale ko fi. Bëggoon nañ jël Zal Ndiaye mais gisuñ ko. Waaw, kon nag ñu kaj ko beneen point rek. Gars yi leen di wax ne nawetaanu ren yi du yomb. Live nit ki foo munti nekk ci Sénégal, tapel Jifa TV nga seetaan say doomu dëkk en direct. Amul fenn nag, fii rek lay amee. Kon nag Joal Fadiouth TV, le monde est plus proche.
Welcome, bienvenue à Joal Fadiouth.